Léegi da ngay julli ñaari rakka.
Ñaari rakk.
Waaw.
Rakka bu njëkk bi, nga tari Faatiha benn yoon.
Fatiha benn yoon.
Suratul Xadr, inna anzalnaahu fi laylatul xadr benn yoon.
Xadr benn yoon.
def Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 15 yoon.
Rakkaa bu njëkk bi, Fatiha.
Waaw, benn yoon.
Benn yoon.
Inna anzalnaahu Benn yoon.
fii laylatul xadr benn yoon.
Astaghfirullah.
Waaw.
Astaghfirullah, astaghfirullah 15 yoon.
15 yoon mooy 15.
Mooy 15.
Waaw.
Nga rukkoo, wax ko 10 yoon. Nga taxaw, wax astaghfirullah 10 yoon. Nga sujjóot, wax astaghfirullah 10 yoon. Nga toog, wax astaghfirullah 10 yoon. Sujjóotaat, wax astaghfirullah 10 yoon. Jóg taxaw, jàngaat Faatiha benn yoon. Inna anzalnaahu benn yoon. Def astaghfirullah 15 yoon. Boo rukkooxee, def ko fu astaghfirullah 10 yoon. Taxaw ci rukkoox bi, def astaghfirullah 10 yoon. Sujjóot, def astaghfirullah 10 yoon. Jóg ci sujjóot bi, toog, wax astaghfirullah 10 yoon. Sujjóotaat, wax astaghfirullah 10 yoon. Daa di wax, boo toogee pour taaya, wax astaghfirullah 10 yoon, daa di taaya, sëlmal. Boo sëlmalee, Mu nekk ñaari rakka.
mu nekk ñaar rakkaa.
Ñaari rakka.
Boo sëlmalee, Da ngay def benn fatiha ngay jàng.
ñaar. Benn fatiha.
Astaghfirullah nga def ko 10 yoon. Jàng salaatu ala nabi 10 yoon. Def nag yaa xayyu yaa xayyum bi rahmatika astaxiis, nga def ko 101 fois.
Yaa xayyu yaa qayyumu
bi rahmatika astaxiis.
Bi rahmatika Astaghith, waaw.
astaxiis. Boo ko waxee 10 yoon, maanaam 101 yoon mooy 101 fois. Bu fekkee mënoo ko, nga def laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin 41 fois. Boo paree, mboolem aajo boo am, ñaan ko sunu borom mu may la ko. Te nag julli gii, képp koo xam ne yaa ngi koy saxal, dina génne ci yow 101 jàngoro. Ndax leer na?
Leer na nañ.
Loolu lépp ci xéewali Alquranul karim.
Macha Allah. Est-ce que.